Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara comme ni ma koy faral di waxee, di leen baal àq, di sàkku ci yéen ñëpp ngeen baal ñu àq, di ñaan Yàlla Buur bi subhanahu wa taala mu barkelal suñu jotaay bi. Di kontaan, di bëgg ci taxawaay bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko taxaw, tàmbalee ko ci maîtresse Musu nga xam ne moom moo initié mbir mi, waaye xaar ci tànk tubéyam ba ñu yegg si fii. Man nag, li may njëkk a wax mooy su ma xamoon yàgg di organiser 8 mars, ndax toogaay bi dafa rafet. Toogaay bi moom jekk na jekkaay boo xam ne yaakaar naa 8 mars yi bëri nañ, mais al amal rek moo am bi. Waaw, toogaay bi rafet na, jekk na, yiw na it, yiw na. Te xam naa ne du bëgguma mu yem fii. Bëgg naa mu doon loo xam ne projet lay doon boo xam ne at mu jot ñu gën koo tollanti, waaye gën koo jëmale kanam. Gannaaw loolu, ñu ngi dalal suñu gan bi di yaa Seyda Fatima Ba. Ñoo ngi koy dalal bu baax a baax a baax ci suñu jotaay bi, di ko wax marhaban biki. Di dalal it ñaari sama doom baay bi mu àndal ak sama soxna lay doon, ndax sama soxna Juuf la sant, donc moom it ab njuufeen la. Ñoo ngi koy dalal bu baax a baax a baax, di leen wax marhaban bikunna. Waaye di nuyu it kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew, doon ay jàngalekat ci école bi, nekk aussi ay responsable ci école bi. Ci góor ñi, dama ciy jiital al oustaz Mouhammad Habib Diouf mii nga xam ne moo fi toog di jàngale ci collège bi arabe bi. Di nuyu it ki nga xam ne ni mooy oustaz Sey, moom it nekk ci élémentaire bi arabe bi, ak sama ñaari jàmbaar yële xam ne ñoom duñ sonn, muy al oustaz Mame Abdou Niang, al oustaz Ousmane Fall. Waaye di beral nuyoo nag sama seyda yi ak sama madame yi, madame yi jàngale français ak yaa seyda yi jàngale arab. Bu fekkee yaa seyda yi, xam naa dama koy teg ci loxo Seyda Fatima Sougou, mook Seyda Aïcha Gueye ñoo fi nekk, te moom mooy njaatige Seyda Aïcha Gueye, yaakaar naa, ci école bi. Donc dama koy jox nuyoo bi mu joxal ma ko ko. Waaye jël nuyoo jàngalekatu tubaab yi jox ko madame Diouf mële nga xam ne daanaka moo gën a lëj la ci école bi ci jàngalekat, moo gën a lëj la ci école bi, waaye jàmbaar la, moom moo yor classe CM2 français bi. Donc dañ lay jox nuyoo bi nga joxal ma ko ñëpp. Maîtresse Moussou, ma jox la bu waa jardin, nga joxal ma ko ñoom Seyda ak ñoom madame ñëpp. Ñu ngi leen di dalal, di leen tatagal ci bis bi. Waaye du ñu fàtte nag ki nga xam ne nag moom mooy bàjjanu jigéen ñi fi nekk ñëpp, muy madame Keita. Man damay wax ne jigéen ju man góor moom gëw ma ko woon, waaye gëmee naa ko ci madame Keita, ndax njàmbaar gi ne ci moom ak it critères yu bari yu manqué ci jigéen nekk ci moom. Franchement parlant, chapeau, dama koy beral nuyoo, di ko jaajëfal. Waaye du ma fàtte it suñu benn jàngalekatu français bu nekk ci collège bi, muy madame Ly, nga xam ne moom moo yor collège sixième, cinquième, moom moo leen yor anglais, moom moo leen yor anglais. Donc moom it teew na ci jotaay bi, ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye di nuyu sama parents d'élèves yi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte yëpp ñëw toog fekkee bis bi. Amaan na sax niñ leen ko yégalee, am na ci nit ñoo xam ne bu doon ñoom peut-être mën nañ bañ a teew, waaye teewul bàyyi nañ seen lépp ñëw teew. Ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen it, di leen dalal, di leen ñaanal Yàlla tawfiq. Man nag sama élèves yi, ndekee bu ñu solee uniforme dañuy ñaaw, waaye bu ñu summee uniforme yi la ñuy gën a dama jum, ma ne bu ñu solee uniforme la ñuy gën a rafet. Dañoo sol beneen façon solin xaw a kii, waaye tey moom tane na. Franchement, sama élèves yi, seen sañse bi rafet na lool, rafet na lool, macha Allah. Waaw, gannaaw loolu nag dañuy jublu ci mbir mi, ndax daanaka perte nañ ay waxtu yu xaw a bëree bëri, waaye dañ njëkkante ak temps bi te xam lan mooy objectif bi. Mooy bis bi àdduna dañoo wax ne dañ ko bëgg a jagleel jigéen, wala dañ koo jagleel jigéen. Te comme dañ ko jagleel jigéen nag, façon biñ ko jaglelee, ñun dañoo bëgg a wëlbati loolu, defee ko neneen noo xam ne dana wuute ak philosophie bi Ci ñu bari am mooy lan? Mooy ñu profité ci bis bi, dajale jigéen ñi, wax ak ñoom ci loo xam ne ni daf leen di jëriñ fii ñu nekk, waaye jëriñ leen ci àllaaxira. Thème bi ñu tànn, thème la bu am solo boo xam ne jigéen bu ci bàyyi xel, yaa Seyda, bu développé di nga ci jëriñ, ndax dañoo tànn le rôle de la femme dans la société, mooy lan mooy wareef taxawaayu jigéen ci biir société bi. Te loolu nag mooy li jigéen war a xam, ndax jigéen bu xamul luy taxawaayam ci société bi rek, du xam taxawaayam ci jëmmi boppam. Waaye su xamul taxawaayam ci société bi, du xam taxawaayam ci biir këram. Te bu xamul taxawaayam ci biir këram, mooy dootul xam taxawaayam ci njabootam ak borom këram, waaye ak digganteem ak borom. Kon dafay jaadu ñuy fàttali loolu, di leen ko xamal. Xam naa damay jox al imam Mouhammad Moustapha Lo. Moom nuyuwuma ko, waaye su ma nuyoo madame Keita, dafay mel ni nuyu naa ko, ndax moom mooy lépp, moom mooy le déclarant responsable bu école bi, moom mooy ki nga xam ne damay faral di dégg ci ay waxam muy wax ne ñun nañu doon sëriñ yi, ñun ñi nekk ci école bi nañ doon sëriñ yi. Nee na moom Baay Faal la bëgg a doon. Bu waxee Baay Faal la bëgg a doon nag, solul njaxas, rastawul, naanuti kafe, sikarul ci mbedd yi, waaye dafa bëgg a nekk Baay Faal boo xam ne dafay doxe ni Baay Faal bi doxe. Mooy lan? Mooy di liggéey tey jëriñ ñeneen ñi, maanaam di defal ñeneen. Moom taxawaay boobu la bëgg a am, mooy ñun buñ nekkee ci école bi di liggéey, moom mu génn ci mbedd mi di def loo xam ne, wala muy lijjanti loo xam ne su sottee suñu ndam lay doon, ñun ñu nekk ci école bi, waaye suñu sag lay doon. Taxawaay boobu la bëgg a taxaw. Te it Baay Faal it taxawaay boobu rek lay taxaw, ndax Baay Faal moom yaakaar naa liggéey, jaamu Yàlla ak tënku ci li nga xam ne moom lañ ko sant, ci loolu rek lay nekk. Kon moom it mention spéciale, ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla suñu borom gudd fan ak wér gu yaram. Kon imam, ñu jox la nga ubbil Seyda, boo defee ñu dugg ci waxtaan bi, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Ñëpp su ma bëggee détaillé waat day jël temps, te Seyda Fatima waxtu wiñ ko joxoon, waxtu wa romb na, te léegi tàkkusaan jot. Bu tàkkusaan jotee, daanaka timis day daal di nuyoo. Kon ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel bis bii nga xam ne yaakaar naa Al Amal bam sosoo ba léegi mi ngi koy doog a bëgg a taxawal. Te ni ko mudir waxee rek, noonu laa ko koy soññee mu gën a continuer. Di jaajëfal musu madame Keita, jàngalekat yi góor yeeg jàngalekat yi jigéen yi, di ñaan borom bi mu nangul ñu suñu koor te jéggal ñu suñuy rëcc rëcc yi te dëgëral ñu ba li ñu bëgg a def ci kaw suuf bala ñu fay jógee, Yàlla may ñu ñu mottali ko. Di masawu Seyda Fatima, mu nekk koo xam ne ku ma xam la, wala am na lu ma xam si moom. Wax naa ko léegi si bureau directeur. Bu Sénégal amoon ñetti Fatima Ba yu mel na ko moom mii, jigéen ñi danañ xam seen place. Moom jigéen la joo xam ne góor yebu ko ci wàllu gëstu xam-xamam, ci wàllu sëyam, waaye ci wàllu niteem. Maa nga fële sa RTS, ci télévision bu mag boo xam ne du n'importe qui moo fay wax, du n'importe qui moo fay génn. Mu nekk fa jigéen joo xam ne am na talent, nit ñi bàyyi nañ ko xel te ñi ngi koy yëkkati. Kon Seyda boobu moo ñëw tey fii Cité Saint-Louis ci Al Amal ak institut Madame Keita, war a joxe benn baat bu gàtt jëmale ko ci jigéen ñi. Li may ñaan rek mooy ñu xerawlu ñun ñëpp, ñu taataan, ndax lii nii du ay conférence comme ni mu siiwee ci Sénégal, déedéet. C'est conférence folklore yoo xam ne kenn xamut lu muy nuru, mais lii classe la, prof bi lay dugg, joxe leçon, joxe exercice, ñu dem appliquer. Loolu mooy objectif conférence yu mel nii, rawatina weeru koor. Moom tànkam yi dafa diis, waaye dafa bàyyi lépp, bàyyi këram, ndaw distance bu sori, ñëw ngir wuyu si ñu.
Bi ma ko waxee, tegu si benn baat. Bi ma ko waxee école bi dañoo soxla nangam ak nangam, daf ne ma: "Ah, imaam de, mënoo maa ñaan lu ma la may, waaye jamono ji sama tànk yi diis na." Kon ñu ngi koy jaajëfal ci loolu. Di ñaan nag ñun ñëpp nag, bu tàmbalee, ñu jox ko nopp ndeyjoor, jox ko nopp càmmooñ, jox ko xel mi. Su ko defee lim ñuy jox, bu ngeen àggee, yéen jigéen, ngeen xam seen bopp. Tubaab bi jox leen benn bis ci le 8 mars at bu jot, ne leen bis bi yéena ko moom. Ñu xool ba xam l'islam lan la jox jigéen. Tubaab benn bis la jox jigéen, benn bis, te jox ko bis de, daf koy jox ay heure ci bis bi, ne ko yaa moom lii. Jigéen te di nongi nongi, di yëkkati mbagg, te xamut lan moo tax tubaab bi jox ko. Kon yaakaar naa l'islam ma fekkoon jigéen di jooy, rangoñ bi di suuru, tànk ya poussière, ah, l'islam fu mu ko déparé jëlee ko fa ba indi ko fii. Ah, chaque jour dama koy faral la wax ci ay formation yu bari yu ñuy def: amul benn saar wooy fekk ci Alquran Yàlla naan suratul rijal, amul ci Alquran du karim. Waaye am na suratu nisa, am na suratu Maryam, am na mujadala wala mujadila, am na talaaq te jigéen ko moom, am na leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Yow nga bàyyi fi loolu leer ne tubaab bi ma jox daggitu bis ay heure, tubaab boobee yow laay yëkkati ci kaw, yow laay wax jërëjëf, merci beaucoup. Bàyyi fi Yàlla mi nga xam ne waxoon na ne wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat, te Yàlla wax ko ci góor, ci jigéen dong la ko wax. Kon bu ñu àggee si cëppaandawu conférence bi, incha Allah, di ngeen xam yéen yéenay ñan si bëtu lislaam, ba bu ëllëgee ngeen mën a taxawaat, defarwaat bu baax a baax a baax a baax, jëlaat élan, jéem a góorgóorlu si Yàlla lim leen digal, lu mu leen tere ngeen daw. Ngeen jéem a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon kan, nga xam ne ba si ay anfaasam yu mujj, mooy noyyem yu mujj, bokk na si lim doon wax: "Maa ngi leen di dénk ji, maa ngi leen di dénk jigéen ñi, maa ngi leen di dénk jigéen ñi, maa ngi leen di dénk jigéen ñi", sallallahu alayhi wa sallam. Kon yaa Seyda, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral làmmiñ bi, ubbi dënn bi, ba liñ fi wax mu nekk lépp njariñ loo xam ne ni yaa si jiitu sa fayuk borom bi mu rogalaan si ñun, insha Allahu taala. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Bismillah.
Place jigéen si l'islam, wala sax rôle jigéen si société bi, rôle de la femme dans la société, dawrul mar'a fil mujtama, mu nekk lu mot a waxtaane. Lu tax? Ndax bu fekkee ne posé nañ suñu bopp benn question, ñu ne est-ce que am na société bu développé, bu jëm kanam sans jigéen? Est-ce que am na, mus na exister? On peut dire que noonu mënul nekk. Société mënul avancer sans jigéen, ndax jigéen moom mooy genn wàll société wala mu nekk société bi yëpp, selon borom xam-xam yi niñ ko définir. Ndaxte dafa am ñu doon taxaw ñu ne al mar'a nisful mujtama, jigéen mooy genn wàllu société. Ñeneen ñi ne déedéet, al mar'a hiya al mujtama kulla, jigéen moom mooy société bi yëpp. Lu tax? Parce que bu mu nekkee genn wàllu société bi ba noppi, si la yar beneen genn wàll bi. Loolu moo waral jigéen moom mooy société bi yëpp. Ndax lan? Parce que dana ne taxawee taxawaay yaay boo xamante ne moom mooy yar. Jigéen mun na taxawee taxawaay koo xamante ne day jàngal, comme suñu yaa seyda yi ak suñu maîtresse yi. Waaye tamit mun na taxawee beneen taxawaay, mu nekk soxna soo xamante ne day gunge borom këram ci defar, te am nañ ci ay exemple yu bari, xam naa suñ ci ñëwee danañ ko cité. Wala mu nekk benn jigéen boo xamante ne almara saliha wa musliha lañ koy wax, muy jigéen koo xamante ne dafa baax ba pare di baaxal, di defar. Kon nag taxawaay yooyu yëpp, benn bu nekk vraiment dafay am impact bu am solo ci société bi. Kon nag bu ñu waxee almara mujtama kullah, mun na nekk lu jaadu, ndax jigéen aussi dafa nekk élément bu fondamental ci société, nekkul élément secondaire. Donc mu fekk nag mu xam boppam, xam place am. Si loolu, balaa may ñëw si li nga xamante ne moom mooy rôle jigéen, il faut que aussi ma mën a citer tuuti ci li nga xamante ne moom mooy place jigéen. Imaam junj na ko tuuti sànq si waxam que ni jigéen amul woon place. Dañoo war a xam sax suñu bopp, parce que nit ki aussi, il faut nga xam sa bopp d'abord, nga mën a xam yow looy peser ak lan nga war a joxe. Avant l'islam, jigéen est-ce que amoon na place? On peut dire que non. Si société yëpp, si civilisation yi jiitu yëpp, dama ciy citer quelques civilisations Xaw ko gàttal rek, comme que temps bi barewul torop torop. Boo demee si grec, civilisation la boo xamante ne bu yàgg-yàgg la, nit ñi ñu respecté woon lañu, mais ànd ak loolu yëpp mu suñu jox jigéen place. Ñoom dañoo jàppoon jigéen, ni ñu ko doon tuddee mooy rijsun min amali sheytaan, jigéen genn wàll la si jëfi seytaan, mooy jigéen baaxul. Et aussi dañ koo jàppee woon benn marchandise boo xamante ne dañ koy jënd di ko jaay mu leen neexee. Ni ngay yoree sa marchandise nga koy jaay, dem jënd di jaay, noonu lañ jàppee woon jigéen. Si marché yi lañ leen di yóbbu di leen jaay. Aussi nekkoon na boo jigéen nekkoon na koo xamante ne amul benn àq ak yelleef, rawatina nag moom amul sax droit am naan man maa am lii, maa moom alal bi, maa ci def li ma ne, comme ni nuñ ko amee tey jii, amuñ ko woon. Si loolu moo waroon sax même waajuram bu génnee àdduna wala borom këram génne àdduna du miraas. Loolu yëpp seen civilisation xewoon na ci. Bu fekkoon ne sax ñu ne ñi ko doon def dañoo amul xam-xam moo waral loolu, mais malheureusement même seeni ay boromi xam-xam, mu nekk ay philosophe yu mag yoo xamante ne ba tey jii nii dañ koy jàng ñun suñu, dañuy jàng ñoom seeni ay wax ak seeni ay histoire suñu école yi, mu nekk Aristote ak genre am yooyu, ñoom ñëpp musuñu jox jigéen place, musuñu jox jigéen gëdd. Boo xoolee Aristote si boppam, am na fu muy waxee ne mu ne innal mar'ata rajulun ghayru kaamil. Comme ça jigéen bu fekkee foofu rajul mu ngi bëgg a wax nit, nit la boo xamante ne motul, parce que jigéen nature bi si boppam da koo bàyyi si suufa suuf, amul place. Donc moom dafa jàppoon jigéen nit la boo xamante ne ku matul la, nit la comme góor mais motul. Ba pare tamit mu ne jigéen nu muy ànde góor waruñoo bokk place, waruñoo yem. Lu tax? Parce que jigéen ak góor mu ngi mel ni sang ak jaamam. Donc jigéen warul sax jéem a xalaat ne war na am fu ma toogee wala war naa am place ci société bi. Ak tamit koo xamante ne benn barbar, bu ñu waxoon barbar jamono boobu mooy nit ku doye di koo xamante ne joxuñ ko benn cër, mu ngi ànd ak ay nit ñu civilisé. Donc jigéen moom civilisé wul bi ma anal kalima niñ ko mën a waxee. Te it ñoom dañoo jàppoon ne nekkin jigéen ci kaw suuf moom mooy malheur bu gën a rëy ci àdduna bi. Bu ñu xoolee àdduna, bu ñu waxee am na malheur, ñoom jigéen lañ ko jàppee woon. Ñu demaat ci beneen philosophe, moom mu ne jigéen moom dañ koy méngale bara garab bu taaru bu am meññeef rafet lool nag. Meññeef bi même bu nekkee benn picc moo ci lekk rek day daal di dee, parce que poson la, parce que moom dafa jàpp ni jigéen poson la, baaxul. Même bu ko nekkee Yàlla may na ko benn taar bi, am na ñu ko Yàlla bindee it, taxul mu baax. Loolu yëpp seeni xalaat lañ woon en tant que ay boromi xam-xam. Nga dem ci civilisation Rome yi, ñoom it ñoo gënoon a yées sax nag, parce que ñoom dañoo demoon ba ni jigéen amul droit wax, amul droit reetaan. Même bu nekkee xaw nañ tase benn jigéen boo xamante ne mu ngi am fit tuuti di jéem a góorgóorlu wala di bañantu, dañuy jël kànnaar bënn gémminam tëj ko, parce que jigéen amul droit pour wax. Donc loolu yëpp nekkoon na seeni ay jëflante si jigéen, mu nekk jëflante yu ñaaw a ñaaw. Te it nit ki da daan takk soxna di ko fase comme ni mu ko neexee. Benn at mën nañ cee takk soxna fase ko 10 fois si benn at kese, parce que amul valeur. Donc dañ koy soxla utiliser ko, boo paree nga sànni ko. Malheureusement, bu fekkoon ne yemoon na foofu, ñu ne amaana jamono boobu nit ñi développé wuñu, xam-xam barewul, wala nit ñi seen xel màccul lool. Mais da ngay ñëw ba ay 1882 Angleterre, nga xamante ne lu gën a métti si suñu réew yi mooy ñoom ñu bëri, ñu bëri, du ñëpp, tubaab yi dañuy jël def leen ay royuwaay. Angleterre en 1882, ñoom taxul woon ñu jox jigéen place. Seen benn philosophe sax, Herbert, mu ngi wax ne nit en 1882 Angleterre da ngay gis koo xamante ne day takk soxna, toog ba heure bu ko neex mu jaay ko, wala mu able ko, wala mu def ko leneen du ko sax, parce que am na ci droit. D'ailleurs seen église yi ñoo leen ko mayoon, parce que jamono boobu noonu seen église yi amoon nañ doole ba nga xamante ne lépp lu ñu dogal day daal di jàll ci société bi. Ñoom ci seen bopp dañoo daje woon ñu daganal loolu noonu. Donc ñu gis ne foofu tamit, malgré que jamono dox na, dox na, dox na, seen côté diine sax taxul ñu respecté jigéen. En plus de ça, nga ñëw ba France. France tamit vraiment ba mosul jox jigéen sax gëddam.
Jamono moo neex tey rek wax yi bëri, mais ñoom si seen bopp dafa am noo xamante ni ñu doon gisee jigéen. Boo xoolee en 586 si miladiya, jamono boobu noonu France dañ faa organiser woon benn séminaire bu siiw sax. Séminaire boobu noonu séminaire bu siiwoon la ci benn dëkk bu ñuy tuddoon Makon. Donc ñu daje fa ak ay boromi xam-xam yu bëri bëri bëri, boromi xam-xam, seen xam-xam àdduna ak ñi nga xamante ne ñi si église bi, ñu doon def ay jàngat si point yu am yu bëri sax. Mais bokkoon na ci point yooyu, dañ doon xool est-ce que jigéen nit la comme góor. Ñu def ci ay recherche, waxtaan ci lu yàgg, ñu d'accord ne jigéen nit la comme góor, mais nekkul ruuxam nekkul comme ruuxu góor, maanaam góor nit ku manqué la comme ñeneen ñi ko jiitu woon ñu ko doon xalaatee. Ba noppi ñoom dañoo d'accord ne jigéen du texe si àdduna, ku bon la, safara lay dugg. Ñoom yaayu Isa kese lañ jàppoon ne mooy benn jigéen bu war a dugg àjjana, keneen ku dul moom ngay jigéen ak loo mënti def, loo sonn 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 sonn, sa ruuxu moom jahannama lay tàbbi. Seeni borom xam-xam yi ñoom ñoo ko confirmé woon si jamono boobu noonu. Même boo xoolee, même droit pour jigéen voter sax, si ja temps yooyu rek lañ koy commencé sax accepté. Bu njëkk ba jigéen amul droit voter, amul droit kàddu, amul benn place. Nga dem si arab yi, ñoom it ñu gën a yées malheureusement. Ñoom jigéen dafa nekkoon si ñoom gàcce bu rëy. Dañ doon wax ne laa yarisuna illa man yaxmilu sayf, bu ñu doon ko dul kuy gàddu jaasi. Ndax ñoom seen jamono, arab yi ni ñu leen xamee, ñoom ay nit yoo xamante ne tout le temps dañoo nekkoon ci ay guerre, dañuy xeexee. Moo tax it dañu doon wax ne ku góor rek moo leen di doon, parce que góor moom moo mën a dem guerre, moo am doole, moo mën a nekk jàmbaar. Amma jigéen dafa faible, être faible la. Si loolu moo tax ñoom bëgguñu woon jigéen. Ba kuñ ci annoncé woon sax sa soxna am na doom bu jigéen, da ngay daal di mer. Yàlla nettali ñu ko si Alquranul Karim, si Suratu Nahl: wa ida bushira ahaduhum bil untha dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Ñu gis ne bu Yàlla mu ñu nettali mu ne bu fekkee ne kenn si ñoom annoncé nañ la sa soxna am na doom, da ngay mel ni koy bëgg a kontaan, ñu ne la jigéen la rek, kanam bi daal di changé, commencé kanam bi day changé, nit ki day triste trop ba di xalaat: man kii nan laa ko war a def? Est-ce que dama koy téye ànd ak gàcce bi sama giiru dund, wala dama koy rey? Ñu gisaat sax si siira boo koy jàng wala taarix, Umar ibn Xataab radiallahu anhu mu ñuy nettali, ñu ne moom da daan toog léeg-léeg mu jékki-jékki jooy, léeg-léeg mu jékki-jékki reetaan. Ñu laaj ko: lu tax ngay jékki-jékki reetaan? Mu ne dañu doon jaamu ay xërëm yoo xam ne souvent dañ koy defaree raisin wala tàndarma, nga jékki-jékki dagg ci lekk, loolu moo ko doon def ay ree. Mais lu tax muy jooy mooy que ne dafa amoon doom bu jigéen, mu jël doomam bu jigéen ànd ak moom ba ci àll ba, di gas, di gas, di gas. Xale bi ndeysaan, suuf si bu waddee si kawam mu koy fompal sikkin bi ak yére yi. Mais mu gasee bu mu xóot, moom la fa dugal, suul ko muy dund. Noonu lañ doon def seen doom yi. Moo taxoon Yàlla wax ñu idal maw'uudatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat. Dañ doon jël seen ay doom, doom bu jigéen buy dund nga gas bu mu xóot nga suul ko. Loolu dara gënu koo métti. Yaay yi dañ doon am problème bu ñu xamee ne doom bu jigéen lañ jur, nan lañ koy annoncé? Mu nekkoon lu metti. Kon ñu gis ne étape yooyu yëpp jigéen musul en place. Mais malheureusement islam dafa ñëw génnee ñu ci, jox jigéen place, jox jigéen ak bépp ak bu góor am, jigéen am na ko. Souvent dañuy wax ne rôle yi ñoo wute, mais ak yi wutewul. Yàlla mu ngi wax: man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun. Képp koo xamante ne jëf na jëf ju baax, muy góor muy jigéen, Yàlla dana la ko fay. Boo demee si suratul wala innal muslimina wal muslimaat, aaye boobu bu mu jeex, nga gis fu mu tuddee góor tudd fa jigéen si jaamu Yàlla yépp. Nga gis ne góor ak jigéen ñoo yem ci diine bi képp, rôle yi ñooy wuute. Nga gis jigéen aussi si islam la am ak xëy doon. Yàlla di wax ne si Alquranul Karim: lirrijaali nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabun wa linnisaai nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabun. Ñoom ñaar ñoo ci yem képp. Mais lu ci yéeme mooy am nañu place ba pare, islam jox nañu place, mais ba tey boo xoolee les occidentaux Dañuy nax si côté yu bari, di wax ay droits des femmes, di wax yoo xamante ne tegul fenn, dañ koy xeexee l'islam, parce que jamono bi tey xaswatul fikr moo xew. Parce que jamono bi boo xoolee européen ni ñu jàppee jigéen, da ngay xam ne ba tey joxuñ jigéen place, dañuy nax saale rek, parce que nga am sa marchandise war koo jaay, jigéen mooy futteeku ba mu set, defal la publicité bi pour mu mun a jar. Loolu manque de respect la. Mais malheureusement ñun dañ koo jël di ko adopté suñu ay société, yenn si suñu ay jigéen di leen toppandoo foo leen nag ci loo xamante ne bu ñu xamoon seen valeur ak seeni gëdd, loolu vraiment duñ ko xalaat def sax. Boo xoolee Europe, affaire même sëy, ñenn ñi farataaluñ ko, parce que jàpp nañu jigéen dafa yomb, jàpp nañu jigéen ñi ñoom nu leen neexee noonu leen di utiliser. Moo tax sax ay doom yu judduwul si yoon bare fa yenn saa seen foyer yooyu ñu koy am. Loolu moo ko waral, parce que da ngay gis koo xamante ne day nekk ci lu ko neex, wala ñu foowee ko mu am ci doom, du ñu xam ni ñu koy def, donc ñu yóbbu ko foofu noonu. Même am na benn historien français, Gustave Le Bon la tudd, mu ne Europe sax si boppam si islam la jëlee jox jigéen place am. Inna européen axadu an al muslimin mabadi al furusiya wa mabtadathu min ixtirami al mar'a, wa huwa alladi rafa al mar'a min ad-daraki al asfali alladi kanat fihi, wa dalika xilafan li i'tiqaadi shaa'i. Ji mu ne européens yi si jullit ñi la ñuy jëlee jox jigéen place am ak respecté ko, gannaaw bi ñu fekkee jigéen mu ngi nekk si fu gën a suufe ci ay place wala ci ay nekkin. Mais nag malheureusement ñu bari leneen la ñuy wax, leneen la ñuy génne. Ñi nga xamante ne, xaw ma nan laa leen mën a tuddee, ñu koy gëm di ci langaamu, di ci xeex l'islam. Mais ñoom souvent dañ koy def pour xeexee ko l'islam, te xam nañu du dëgg, parce que côté yu bari ci l'islam ñoom la ñuy jàngee, mais dañuy dem ba si kanam mu mel ni ñoom ñoo ko adapté, ñoom ñoo ko indi fii sax. Da ngay gis ku jàng yenn xam-xam yi day jàpp ne jigéen lépp lu mu am tey ci teraanga, tubaab yi ñoo la ko jox wala ñoo la may place, mais mu nekk loo xamante ne c'est archi faux. Alquran karim wax na ci ay aaya yu bari, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aussi wax na ci ay wax yu bari, ndax Yàlla muy wax ne: yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida. Donc foofu tamit jigéen ak góor da ngay gisee ñëw, wala hunna mislu alladi alayhinna bil ma'ruf. Ba tey Yàlla muy jox jigéen place am. Mais comme ni ko imaam waxee sànq, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy demee bay waaji génn àdduna, mu topp naan: as-salaa, as-salaa, wa ma malakat aymanukum, di jox wax nit ñi nañu bàyyi xel jigéen ñi. Waaye waxoon na: istawsu bi nisaa'i xayra, di bàyyiloo góor ñi xel jigéen ñi, nañ leen di toppatoo. Mais bañ na ko banaan: innama nisaau shaqaiqu rijal, góor ñi ak ay jigéen ñi ay mbokk lañ, nañu dimbalante. Donc loolu yëpp day wone ne l'islam fàttewul jigéen, fàttewul jigéen benn yoon. Non seulement, mais l'islam dafa ñëw jox jigéen ay privilèges yu bëri si côté yëpp nag, parce que foo ci dugg, nekkul suñu thème tey, mais gis nga côté boo dugg, boo waxee rek islam lu mu jox jigéen, dangay xam ne jigéen buur la ci l'islam. Mais bu nekkee xamoo ko nag, dangay nekk fi di sonn ci loo xamante ne amul njëriñ, wala ngay dugg ci loo xamante ne non seulement dalay yàqal sa àdduna, dalay tardel, mais aussi sa àllaaxira da koy yàq, mala asafi shadid. Loolu nag ñu gis ne islam, place yu mu jox jigéen, daf koo joué la aussi rôle bu ama am solo ci société bi. Rôle bi nga xamante ne dañ koy njëkk a cité mooy rôle jigéen ci famille, dawrul mar'a fil usra. Ndax jigéen si biir kër gi d'abord lañ koy xaare mu joué rôle bu important boo xamante ne moom moo mun a impacter ëllëg si biir société bi mun a jag. Man souvent je dis que société bi tey bu ñu bëree problème, jigéen ñi la, parce que jigéen bu joué rôle am en tant que tel, nu mu war a def, mu teg tànkam fu mu war a teg tànkam, mu def li mu war a def rek, société bi day jag, parce que moom mooy yar dawru xàq umu, parce que bu joué rôle am en tant que yaay, day nekk école, parce que yaay mooy école bu njëkk si xale, soit mu xam ko wala mu ñàkk koo xam. École boobu bu réussir, donc day impacter si société bi, mais bu échecé aussi day impacter si société bi, ndax al ummu madrasa, ida a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raqi. Yaay moom mooy école, boo ko préparé nga defal ko rek, dangay defar société wala nation bu mucc ayib. Donc yaay en tant que école mu nekk loo xamante ne lu yaatoo yaatu yaatu la, parce que école boobu noonu mooy defar xale bi, parce que xale mu ngi koy commencé yar souvent si bu fekkee rôle góor la, si tànninu yaay bi lay commencé yar ay doomam. Mais bu nekkee si jigéen bi, doom bu muy tokk si biiram rek nekk ëmb, Foofu lay commencé di yar xale bi, parce que dem nañu ba science prouvé ñu ko que ne jigéen bu nekk en état, lépp lu muy def, doomam bi mu ngi koy dund ak moom. Am na ku ma mosoon a gis mu ne doomam bi dafa teel a mokkal alxuraan. Ñu koy laaj, mu ne en tout cas moom, bu mu nekkee woon en état, dafa bariwul lu muy déglu alxuraan di ko jàng. Donc xale bi day mel ni mu ngi koy jàng ak moom. Donc day def impact, dafay bàyyi, day bàyyi impact ci xale bi. Bañ nañ ko ba ñu ne yaay ji bu kontaanee, xale bi day kontaan si biiram, bu meree, xale bi day mer, bu jooyee sax nag, xale bi day jooy. Donc scientifique yi sax dañ koy wax, médecin yi aussi. Donc ñu xam ne xale bi foofu nga koy commencé di ko yar. Mais nga nekk en état, fu la neex ngay toog, lu la neex ngay sol, sa yaram mu ngi si biti, nga toog di wax wax yu waxul. Am na ci ñoo xamante ne sax danañ dem ba toll benn état, tollu fa dootuñu julli. Ñu naan la dema di sax sama yaram day lii, day laal. Loolu yëpp day bàyyi impact si nga xale bi nga xamante ne yaa ngi ko ëmb. Donc foofu ngay commencé jouer sa rôle si biir société bi, si defar xale boobu nga xamante ne Yàlla dénk na la ko, te mu nekk mission boo xamante ne Yàlla moo la ko teg. Nga bu ñu jógee en bon, mun nañu wax ne foofu sax dafa am tuuti relation en tant que jigéenu jàngalekat, parce que foofu yaa ngi jàngal sa doom bu juddoo aussi. Bu nekkee yow yaay ji farlu nga, yaa koy jàngal ay ñaan, yaa koy jàngal comportement bu rafet, yaa koy jàngal nu muy waxee, yaa koy jàngal ay valeurs yoo xamante ne dañ koy mooñaale ak moom, mu màggaale ak moom, mu nekk lu naturel. Parce que bu fekkee ne heure julli jot na, nga jàpp taxaw ak moom, mu nekk doom bu góor, mu nekk doom bu jigéen. Bu nekkee jigéen, nga ne ko da ngay muuru, nii ngay taxawee, nii ngay defee, nga julli ak moom. Bu yeewoo suba, askar yi ngay def, nga jàngal ko ko, mu koy jàng di ko mokkal. Teel koo jàngal xale buy commencé jàng wax, loo ko fa jàngal da koy mokkal, te en général duñ ko fàtte. Buy dugg douche, nga ne ko lii ngay jàng, buy lekk, nga ne ko lii ngay jàng, buy génn kër gi, nga koy wax, nga tàmmal ko ko à bas âge, nga bañ a xaar naan damay xaar ba lii ba lii. Dañuy gis sa doom day màggaale ak loolu. Bu nekkee jigéen, nga ne ko jigéen day jomm wax lii, jigéen day jomm comporté woon nangam, jigéen day sol lu yiw, wala sa yaram bi dafa cher, nga xamal ko valeur am depuis bas âge. Loolu lay màggaale. Bu ko defee, bu demee ba màgg, day nekk lu naturel si moom, lu yomb, lu oyof pour ñu génnee ko ci, du day nekk lu jafe. Nga jàngal ko valeur, jàngal ko diine, jàngal ko jikko yu rafet, ndax diine aussi, islam, li nga am nekk na loo xamante ay ibadat la, wal muamalat wal axlaq. Dafa nekk loo xamante ni li ñuy jaamoo Yàlla lañ ciy jàng, mais tamit jikko yi am na ci solo trop, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñëw waxoon ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaq, Yàlla daf maa yónni ndax moom mottali jikko yu rafet yi. Donc jikko nekk na ci lu am am solo, parce que boo nekkee sa doom ngay wax lu dul dëgg, yaa ngi koy jàngal fen. Nga nekk ak sa doom ngay jëw, foo toog yaa ngi si deru nit ñi, moom loolu lay xam, du ko jomm mukk. Boo nekkee ak moom nga koy jàngal nettali, nettali lay xam. Donc jikko yu rafet yi, foofu nga koy jàngale bu muy nekk bas âge, nga xamal ko ne lii kat, en tant que jullit, waroo koo def, waroo sax koo jege. Situation bi nag, lu metti metti metti, nga jàngal ko ne man sama situation lu metti metti, dëgg laay wax, Yàlla dëgg la bëgg. Bu ko defee mu màggaale loolu. Valeur aussi, foofu nga koy jàngale, mu am ay valeur yu baax, yu rafet. Bu ko defee ëllëg ci biir, bu ci Yàlla àndee rek, day nekk doom boo xamante ne day neex a nekkal aussi, day neex a orienté. Ñu gis aussi jigéen rôle am nekkul si école, si kër gi rek la yem. Surtout suñu jamono tey, jigéen ñaa ngi génn, ñu ngi liggéey, ñu ngi si secteur yu bari. Mais man yi may cité mooy yoo xamante ne yu ëpp solo la si société bi, mooy comme yow yaa Seyda, ñoom maîtresse, ñi nga xamante ne dañuy jàngale. Jigéen en tant que jàngalekat day jouer rôle bu am importance ci société bi, parce que dafa nekk koo xamante ne moom moo gën a mën a maîtriser xale, moo gën a mën a xam xale. Jigéen yaay la d'abord balaa muy nekk jàngalekat. Donc bu nekkee xale yi, mën a xam seeni humeur, mën a xam ni mu leen di orienté. Bu gisee xale bu jaxasoo nekkul tey, mu mën a xam nan la koy dellusee. Bu nekkee xale boo xamante ne gis na ne yaa problème, dana mën a détecter problème bi, jéem a indi solution. Kon en tant que jàngalekat aussi, dana nekk loo xamante ne lu am am solo la si jigéen, mu joué ci rôle am si biir société bi. Waaye tamit jigéen dana nekk koo xamante ne dafay mën na nekk médecin, nekk si hôpitaux yi di liggéey, mu nekk aussi rôle bu am solo, parce que société bi dañ koo soxla. Jamono jigéen ñi léegi hôpital mënuñ koo ñàkk a dem, surtout nga nekk si situation en état yu mel noonu, dem di fa fekk ay góor dana nekk loo xam ne lu doy waar la. Waaye boo fa fekkee jigéen, dana la taxawu, jàppale la, Te it dana nekk lu gën a nekk à l'aise si yow, si côté diine ak si côté jikko wala si li nga xamante ne moom mooy suñu ay valeur. Donc foofu tamit jigéen mun na fa jouer rôle bu am solo, mais tamit mu nekk koo xamante ne jàngalekat diine la wala waaraatekat la it. Loolu nekk na lu am solo parce que jigéen, boo xoolee yenn si ay aada yi wala si yenn société yi, dañuy naan jigéen jàngu jaram, jàngam jarul muy sore, na jàng lu muy jullee doy na. Mais loolu vraiment erreur la, ndax jigéen lu mu am si diine bi dafa bëre, te it wuute nañu ak góor ci côté yu baree baree bëri. Jigéen moom mooy gis mbaax, jigéen moom mooy ëmb wasin, jigéen mooy nekk si situation yoo xamante ne góor du ci nekk, te it war na am ay attem ci diine. Am na ñoo xamante ne dañuy am kersa pour laaj ko góor, donte ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wax ne laa xayaa fi diin, diine moom amul lu jarul nit di ci rus. Lépp loo xam ne dafa concerné sa diine, da nga ko war a xam. Boo demee Laxdari sax dañu lay wax ne laa yuhillu imri'in an ya'mala amalan hatta ya'lama hukma Allahi fiihi. Nit ki warul jëf benn jëf lu dul mu xam àtte Yàlla si jëf boobu muy jëf, parce que booy jëf ay jëf yoo xamante ne diine la, ay julli, woor ak yu ko demee, te xamoo àtte bi, su day mel ni yaa ngi def zéro ngay def, parce que déjà yow li ngay def xam nga ko. Donc jigéen war naa xam diineem, xam boo xamante ne jaamu Yàlla dina ko mën a teg si yoon, dina ko mën a defee anam bu gën a baaxee, bu gën a rafetee, te it lépp lu ci àtte mu xam ko. Kon nag jigéen aussi bu nekkee nekk na jàng na di jàngale wala waaraatkat di jàngale diine aussi, dana dimbali bu baax a baax société bi, parce que dañ koy soxla bu baax a baax. Souvent jigéen ñi danañ la soxla yenn masala yi yoo xamante ne danañ mën a dem si ku jigéen ki mu gën a nekk à l'aise si ñoom, parce que dañuy am kersa dem si góor di ko laaj yenn masala yi. Kon nag mu nekk loo xamante ne point yoo xamante ne jigéen mun na fa jaar jouer rôle am si société bi. Waaye nag ban jigéen nag moo mën a nekk, moo mën a taxawi taxawaay yi yëpp mën a tuddal? Il faut nga nekk al mar'a saliha al musliha, ku baax kuy baaxal. Xam nga nit ki mun na nekk saalih xayru muslih to koyam, mais it musliha moom man jàpp naa ne boo ko nekkee dafa dafay fekk ne nga nekk saalih, ndaxte Olof da koy léegi naan balaa ngay digle càngaay da ngay sangu ba set, da ngay set ba pare. Yàlla wax nañ ko si Alquran karim: atamuruna nnaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Ndax yéen da ngeen di toog di digal nit ñi lu baax te ngeen fàtte seen bopp. Donc nit ki si boppam la war a njëkkee. Donc saalih bi mooy koo xamante ne day defar boppam ba pare, liggéey ci boppam ba pare, jàng defaru ba pare nag daal di jóg nag jéem a defar nit ñi. Bokk na si mandarga yi nga xamante ne sax dañ koy conseillé rek ñëpp jéem koo làmboo, nit ki mun a am imaan billah d'abord, gëm Yàlla bu wér, bu rafet, waaye tamit toppatoo ay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla bi nekk na loo xamante ne lu am solo la, moom moo nekk lu jiitu si nit ki. Yàlla daf ñoo wax si suratu Zariyat mu juumal: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Mais malheureusement ñun jigéen ñi, pour lu ñu sàggane jaamu Yàlla dafa bari si ñun, dafa bari. Souvent li ngay dégg ne am naa soxna du julli, am naa sama doom bu jigéen bi kat nanguwut a julli wala nanguwut a topp Yàlla ni mu war a topp, dafa bari. Donc te julli nekk na loo xamante ne élément bu am solo la si diine bi, si jaamu Yàlla, ndax moom la ñuy njëkk a jugé yowmal qiyaama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ko wax, bu baaxee ñu jàll si yeneen jëf, bu baaxul nag leneen li yëpp day daal di yàqu. Nga nekk jigéen di sëy si kër, boo mun nga xëy fajar nekk ci baleek raxas ak ménage ak togg ak lan laay togg tey, damay dem marché, damay defar ba mu baax, te yow julli woo. Loolu erreur la. Te it souvent nag société bi moo ñu ci dul dimbali benn yoon. Lu tax? Parce que da nga gis kër ñu tagg jigéen ndax seen intérêt. Yow jigéen bi boo musul da ngay daanu, parce que da ngay gis goro yeeg njëkk yi moom koy jeeg bu baax la, xaw ma nuñ koy taasoo noonu, bu goro gërëmul, njëkk gërëmul, gërëm féministe nga ci naka si lan, ndax yow yaa ngi leen di toggal, yaa ngi leen di yàkkal suukar koor yi fii, yebbi yi fii, dara du ci farata. Te yow lu nekk sa farata nga bàyyi ko. Lu ci gën a doy waar, yéeme, mu metti nag trop, mooy que ne yow dangay far toppatoo ñeneen ba fàtte sax sa borom kër, te pourtant sëy bi sa borom kër moom moo ci farata. Ñi si des baax na boo ko mënee nga dimbale, surtout way jur yi, ndax say way jur lañ. Mais nag bu ñu jël sa temps trop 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 ba yow sa jaamu Yàlla day des ginnaaw.
Sa borom kër bi nga xamante ne waroon nga ko toppatoo mu des ginnaaw, loolu mu nekk erreur bu rëy. Boo ñëwee si koor gi ñu nekk nii, bi ñuy wax koor rek, ñu ngi koy séentu rek, bi kenn benn jigéen amatul jàmm. Ñu ngi ci marché yi, tontine yi, ay vaisselle, ay kenn xamul, maanaam daa mel ni koor dressé, togg, defar jus rek lañ fi war a nekkee. Nga gis ku xëy suba nekk ci marché yi, waañ bi, tey lii laa war a togg ndogu, tey lii la. Déjà dañuy togg, togg, togg ba togg lu ñu soxla, defar jus, defar jus ba nga xamante ne ñoom sax mënuñ koo consommer. Commencé ku nekk di wax ne waaw, tey de moom damay defar bu mbaax, ba defante bi sax nag yóbbuñu ci. Tey mu nekkoon weer boo xamante ne weeru promotion la, weer boo xamante ne weeru jaamu Yàlla la. Est-ce que xam nañu sax ñeneen yi nga xamante ne ak weer bi am na ko ci jëf lu baax? Yàlla dafa wax ne, xam nga, balaa weeru koor dañ lay wax ne bépp jëf bu baax boo jëf, Yàlla da koy ful 10. Mais weer bi moom dafa wax ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi, man maa moom koor, maa koy fayal sama bopp. Te lépp li ci jaam bi jëf-jëf ju baax, Yàlla moo lay fay, te xamul nu mu toll. Doo ci profité. Fii tey jii bu ñu bëggee jënd benn opération crédit, par exemple, nga génn, nga xëy tey nga gis am na promotion nangami pour cent, ku nekk day gaawantu dem jëndi. Yow nga am benn weer ci at bi, ñu ne la weeru promotion la, boo ci jàngee Alquran tiyaaba ju bari ngay am, boo ci jaamoo Yàlla tiyaaba bu bari ngay am, boo ci defee lu baax tiyaaba bu bari ngay am. Yow nga rey sa bopp ci ay yoo xamante ne lu neex jaamu Yàlla yi. Te it waxoon nañ ni tamit la taatul maxluq fi masiyatil xaaliq, nit ki waroo topp ki ñuy sàkk ba nga def lu naqari ki nga xamante ni moo ñu sàkk, muy Yàlla tabaraka wa taala. Kon ñu bàyyiwaat xel suñu jaamu Yàlla, ñun jigéen ñi, si suñu julli, suñu koor, suñu joxe azaka. Dangay xool azakay muurum koor, néew na jigéen bu xam farata boobu. Bu ñu xëyee bisu korité, ñu ngi ci rido yi, ñu ngi ci laax yi, ñu ngi ci bale kër gi, ñu ngi ci defar sañse yi. Tey de suma sañse ba taxaw, commencé defante. Pourtant boo xëyee da nga war a dem, da nga war a génnee sa muurum koor, da nga ko war a toppatoo, parce que boo wooree ba weer bi jeex te génne sa muurum koor, mu ngi mel ni zéro. Nga jóge ci loolu, nga war a dem julli ji, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo waxoon ne même jigéen buy gis règle jour Tabaski, Korité, na dem si julleekaay ba, na génn sol lu baax, lu rafet, lu yiw, mu génn si julleekaay bi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nee na day kontaan si gis jaamam yi ñuy génn dem si julleekaay di tudd Yàlla, di sàbbal Yàlla. Yow nga toog si kër gi, nga nekk ci yeneen, xa jéemuñ koo xam sax far. Donc loolu yëpp nekk na loo xamante ne point yu am solo la, toppatoo suñu diine pour ñu mën a def leneen lu baax, lu barkeel. Comme niñ koy naxee souvent, yenn xeet yi dañuy nax seeni jigéen ñi. Jigéen, balaa ngay am doom bu barkeel, dangay topp say goro, dangay topp sa borom kër na, parce que ñoom ni ñu waxee topp sa borom kër ñëpp ñu ko islam jàngale mooy que yow da ngay futteeku moom, nga nekk si liggéey bi guddeeg bëccëg, suba ngoon. Loolu, est-ce que bu ñu delloo sax avant l'islam, jigéen fu mu nekkoon? Problème bi loolu la. Donc il faut nga xam sa diine, nga xam nooy boole di aduna, sa diine bi ak sa dundu aduna, ndax Yàlla daf ñoo wax ne nit ki laa tansa nasiibaka mina dunya, aaye bi dunya, wa ahsin kama ahsana Allah ilayk. Yonent bi tamit wax ñu si xadis ne i'mal li dunyaaka wa ka annaka taishu abada wa amal li axiratika wa ka annaka tamutu gada. Na nga liggéeyal sa àdduna mu mel ni yow da ngay dund ba faw, nga liggéeyal sa àllaaxira bu mel ni yow suba rek nga génn àdduna. Donc ñu gis ne dañoo war a boole ñaar yëpp, mais waruñu demee benn côté rek. Te islam tamit diina wasatiya la, ñu xam bu baax a baax fii teg suñu tànk. Te it jigéen dafa war a am kersa, dafa war a am kersa, war a am jikko bu rafet boo xamante ne dana ci defar këram, dana ci defar famille am, mais dana ci defar boppam ak société bi. Mais ñun, est-ce que suñu jamono tey loolu raaful dañul, surtout avec les réseaux sociaux? Yow nga yore sa doom bu jigéen surtout, nga war ko teg si yoon. Déjà fu ñu la fekk, yow yaa ngi change ni la Yàlla defoon d'abord, yaa ngi vidéo sa bopp di wane sa taar, yaa ngi wane ni la Yàlla bindee te waroo ko woon a génnee. Ngay snap, snap yi parfois, souvent je me dis que est-ce que nit ñi li ñuy def ni ñu ngi koy bàyyi xel? Nga toog di def ay manière, topp si benn wëy, sa doom loolu nga ko jàngal ci bis bu magee futteeku si muy yërëm di def leneen, waroo ko wax dara ndax yow loolu nga ko jàngal.
Nekk si réseaux sociaux yi di def naka su dul noonu wala di wax sax naka su dul noonu, man la nekk si ay groupe, ay cas, loolu yëpp yàq temps la boo xamante ne non seulement da ngay yàq sa temps, mais yaa ngi tooñ, defaroo société, defoo loo xamante ne mun nga participer ci lu développer société bi, par contre dañ koy yàq. Kon nag mu nekk ay mbir yoo xamante ne yu ñu jar a bàyyi xel la. Xam naa comme temps bi mu ngi dem, damay gàttal foofu, dugg rek si quelques ñi nga xamante ne ay bon, ñi nga xamante ne mun nañ leen ay royukaay lañu, ay royukaay lañu. Souvent bari na loo xamante ne Seyda Khadija radiallahu anha la ñuy tudd, Seyda Aïcha radiallahu anha si xam-xamam ba, macha Allah, Fatimatu Zahra ci nu mu munee woon muñ, surtout point boobu, jigéen tamit dafa war a muñ, mais pas muñ bi ñuy wax ñun souvent. Xam nga Yàlla lu mu teg jigéen rek dafa métti si étape dundam. D'ailleurs, surtout jigéen bi nga xamante ne war nga génn sa kër bàyyi, dem sëy, nii nga xamoon, fii nga xamoon, jóge foofu, bàyyi sa famille, bàyyi sa lépp, dem si beneen kër, si beneen famille mu bees, nga war a jàll si étape yu bari ci am doom, jël ëmb, jafte, état 9 mois yu nekk 9 mois yu métti, yu difficile, nga benn bis ñëw nga war a accoucher. Loolu yëpp dañ cee war a ànd ak muy jaamu Yàlla, et aussi nooy nekk ak sa famille yu jëkkër ak jëflante bu rafet bi ngay jëflante ak ñoom, ak leneen ak leneen ak leneen. Donc mu nekk point boo xamante ne bu am am solo la. Waaye tamit bu ñu xoolee ñun Sénégal rek, bari nañ fi royuwaay yoo xamante ne ñu mot royuwaay lañu. Tamit ba tey ni ma waxee si ni ma jaar, bu ma leen cité taxaw ci mooy ñi nga xam ne mooy ñoom Soxna Fa Wade Wele ñu leen di wax, moom nga xam ne si daara bi la nekkoon, bëgg alquran lool. Soxna Maam Jaara moom it bëggoon alquran, 33 ans rek la dund, mais lu mu liggéey ci alquran, lu mu ko mokkalee woon ba tey ji mu am benn asar ak ñu mel ni ñoom. Mais man damay tudd ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a récent, comme Soxna Zeynab Fall rahmatullahi alayha. Mu nekkoon jigéen ju baax boo xamante ne sëyoon na sëy bu rafet, bu rafet, macha Allah, mu mot roy waaye sax. Mu nekkoon jigéen boo xamante ne aussi liggéey na si daawa, liggéey bu mucc ayib. Lan moo gën a neex nit ki dund ba génn àdduna, vidéo boo gis rek nga gën koo naw, nga gën koo fonk, te nga xam ne kii kat mu ngi ci am tiyaab ba fu mu nekk nii? Loolu gënul nga def loo benn vidéo boo xamante ëllëg si biir kenn dootu ko bëgg a gis, wala say mbokk naan supprimer leen ko, wala nga gis koo xamante ne dafa nekkoon ci dara, xam ne presque par exemple lu ko defee bareetul wala yu mel naan su ma génnee àdduna bu leen teg samay vidéo wala bu leen teg nangam. Kon yow di nga nekkoon baaxul. Nit ki dañuy wax ne lépp loo bëggul deewaale ak moom, bu ko dunduwaale. Te it Soxna Zeynab Fall, gis nañu saa su nekk suñu génnee vidéo, xam-xam la ñuy gis, jàngale bu rafet la ñuy gis, mu mot roy waay lool lool lool. Ñun jigéen ñi war a dellu si daara yi. Su ma waxee si daara yi nag, kenn ku nekk foo nekk mun nga fa jàng. Sànq maa ngi tudd réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux dafa nekk ak silaahu zul haddayn, benn ngànnaay wala jaasi ñaari boor, paaka ñaari boor di moins. Nu mu baree lu bon, noonu la baree lu baax. Fii lay toog ngay gis ñu nekk Europe, Amérique, Asie, ñuy jàng en ligne, ñoom ñëpp ñu bokk benn cours. Bu nekkee mënagoo alquran, nga commencé ijji, nga gisal sa bopp, nga mën a liiral sa bopp, foo toog mën nga ko jàng. Boo jàngee nga xam lu muy firi, ndax alquran dustuur la, mooy suñu constitution, Yàlla moo ñu ko indil. Mais alquran lu muy bëri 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 lépp, gannaaw xisse yi nga xamante Yàlla wax na, nettali nañu ko, def leen bu leen def moo ci ëpp. Donc ay message la yoo xamante ne dangay dégg yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha nnaas, yaa ayyuha alladina amanu, ay woote yoo xamante ne Yàlla saa yu woote dafa am message bu muy indi, soit muy tere, soit muy digle. Donc bu fekkee xamoo lu muy firi, ak yow par exemple fii nii président de la République bu waree wax rek, da ngay gis ñëpp di ko statut, ñu koy discours à la nation, ku nekk di préparé. Heure bi bu jotee kenn du yëngatu, ñëpp di déglu. Sakantuma Yàlla suñu borom jox ñu ay message yu dul jeex, jéemuñ koo xam, mais il faut ñu xam ko. Boo ko xamee it, dañ koo war a jëfee. Nga xam ne Yàlla kat mu ngi ñuy adressé ay paroles yoo xamante ne mu ngi ñu ciy digal, mu ngi ñu ciy tere, ñu jëfee ko. Kon mu nekk loo xamante ne lu jar a bàyyi xel la. Donc léegi kenn amatul gànt, kenn amatul excuse que ne jàngaluñ ma ba ma nekkee xale. Mais boo magee nga jàngal sa bopp. Am na lu bari loo xamante ne bi nga nekkee xale amoo ko, mais bi nga magee di jëntil nga ko sa bopp.
Avec les réseaux sociaux surtout, da ngay gis kenn ku nekk yaa ngi jéem a wut ay machine, ay appareil, ay matériel yoo xamante ne sa yaay xamu ko woon, sa baay xamu ko woon, mais yow bi nga ñëwee nga taseeg moom, jéem nga koo xam, jéem nga xam ni ñu koy manipuler. Donc boo soogee nga ne xamoo sa diine, mënuma def nangam ak nangam parce que xaw ma ko, boobaa dañuy nax suñu bopp rek, ñoo ko gën a tey. Te it Yàlla bu mu sàkkee nit ba pare, daf ko jox xel, xel boo xamante ne mun na ko jëfandikoo pour ëllëg si biir mu def ci lu baax. Waaye tamit bu ñu jógee soxna Zeynab Fall, mën nañ jël beneen exemple comme Seyda Mariama Niass, nekkoon xaadimatul Quran al Karim. Si biir néegam la tàmbalee di jàngal alquran, néegam di dajale ay xale di leen jàngal, bu mu nekk ay école, école yu bëree bëri bu ñu fan ne tuddee ko xaadimatul Quran. Ndeysaan, damay gis benn vidéo bu daw yaram, bu mu demee ba feebar mënatul, xale yi dañ koy wër di ko jàngal alquran. Loolu ko gën a neex, loolu ku ci amul yaakaar, xaw ma ci lan nga am yaakaar leneen. Mu nekkoon jigéen boo xamante ne jàmbaar dëgg la. Mais it dangay gis am na yeneen jigéen ñoo xam ne suñu jamono tey jii nii ñu ngi fi. Am na benn soxna bi ñuy wax soxna Adja Maguette Ndiaye, moom mu ngi université di jàngale, mu nekk borom xam-xam, docteur la si domaine am, di jàngale arab mais di jàngale diine, mais di def ay conférence yu am am solo. Ñu xool jigéen Seyda Rabia Cissé mu ngi fi, Seyda Sawda Diop mi ñu xam pour ñoom ñëpp, boo leen xoolee Seyda Adja Binta Thiam, ñoom ñëpp ñu nekk ay jigéen yoo xamante ne ñu jàmbaare lañ si diine, macha Allah, ñu am am xam-xam, mais ñuy liggéeyal islam si seeni ay domaine. Ñii ay jàngalekat alquran lañ, ñii ay daa'iyaat lañ, ñu ngi def daawa, mais avec seen daawa bi aussi ñu ngi jàngale alquran. Ñu gis ne jigéen aussi mënul yem foofu rek, waaye ne mun na nekk loo xamante ne mun na nekk benn liggéeyee côté boo xamante ne day jàppale doomam si ëllëg si biir mu nekk koo xamante ne day liggéeyal islam. Ñun ñëpp dégg nañu imam Shafii. Imam Shafii radiallahu anhu, mu nekkoon kenn ci ñi nga xamante ne mooy mazahibul arbaa, li nga xamante ne mooy mazahib yi nga xamante ne si la ñuy jaar pour jàng suñu diine, xam li nga xamante mooy chariatul islamiya, si la bokkoon. Moom papam dafa teel a gaañu, mais ànd ak loolu yaayam moo ko tette, moo ko jàngal, moo ko taxaw bu mu mën a nekk benn borom xam-xam boo xamante ne mu bokk tey ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy bind wala si ñoom la ñuy topp seen école pour ñu mun a topp suñu diine ni mu waree. Imam am na koo xamante ne imam Ahmed ibn Hanbal si la bokk, parce que boo xoolee mazahibul arba, ñeent ñii la: imam Malik, imam Ahmad, imam Shafi ak Abu Hanifa. Boo xoolee ñoom ñett ñëpp, ñett ñi ñëpp seen yaay ñoo leen yar. Kenn ki rek la koo xamante ne moom papam dundoon, mooy Abu Hanifa. Mais imam Ahmad, imam Malik, imam Shafii, ñoom ñett ñëpp seen yaay moo leen yar. Surtout imam Malik bi nga xamante ne sax moom la ñu topp ñun ngiram, ñun côté Afrique sowu jant moom la ñu topp ngiram, moom yaayam moo ko yar. Même imam Ahmed ibn Hanbal, nga gis ne yaayam ndeysaan da ko doon yee fajar, defaral ko mu lekk, toppatoo ko, yóbbu ko si kiy jàngale fiqh ak hadis pour mu taataan fa xam-xam. Moom it yaayam nu mu sonnee woon ci woon. Mais amoon na beneen borom xam-xam boo xamante ne dañ koy woowee Sufyaan as-Sawri. Sufyaan as-Sawri nekkoon ak aussi borom xam-xam bu mag. Moom it yaayam da ko doon jàppale bu baax a baax si wut xam-xam, ndaxte da doon defar, da doon ñaw di jaay, di ko jox doomam pour mu di ko financer, di financer ñaangam pour mu mun koo jàppale. Kon ñu gis ne tey, kon li ma doon wax sànq mu ngi ni, mooy exemple yi. Bu ñu waxee société bu baax rek, day fekk ne jigéen moo taxaw si gannaaw. Imam Malik, yaayam da ko doon solal ay yére, ndeysaan, ne ko: "Izhab ila Rabia fa taallam min adabihi qabla ilmihi." Na nga dem si ku tudd Rabia, borom xam-xam la woon, di doon jàngale, mais ku amoon yar la, ku yore woon jikko yu rafet la. Mu ne ko nag boo demee, balaa ngay jàng xam-xamam, na nga jàng yaram d'abord ak comportement yu rafet yu mu am balaa ngay taataan si xam-xamam. Mais aussi imam Bukhari, imam Bukhari mi nga xamante ne dañuy wax ne téere yu gën a wér gannaaw alquran alkarim, alquran ak sunna, mooy imam saxiixul Bukhari ak saxiixul Muslim. Bukhari yi moom da doon bind, génne xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom it yaayam moo ko yar, yaayam moo ko toppatoo bu muy nekk xale, ndax moom it papam dafa gaañu woon, moo tax it yaayam moo ko yaroon. Kon ñu gis exemple yu mel noonu. Ndeysaan, Oustaz Mouhamed Lamine Diop RTS, dañ koy ñaanal tout le temps, day faral di wax ne man de sama yaay moo tekki nattam jox ma pour ma dem jàngi ji, moo gis na résultat bi tey. Fu mu toog di waxtaan, fu mu toog di jàngale, yaayam mu ngi am tiyaaba. Loolu rek dafa neex. Déjà tiyaaba bi nga ciy jëlee d'abord, Mais aussi participation bi nga participer ci société bi pour mu baax, mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Nga gis ne balaa ñuy jeexal, ñu gis ne société bi am na ay défis yoo xamante ne war nañ koo relever, surtout jigéen ñi. Bokk na ci défi yooyu noonu, naka la jigéen, surtout suñu jamono tey, naka la jigéen mën a boolee liggéeyam ak këram? Parce que wax nañ ne kër gi dañ cee war a jouer rôle bu am solo, mais tey jigéen ñi, la plupart des femmes dañuy liggéey, dañuy xëy dem si seeni ay bureau, dem si am seen liggéeyukaay, ñenn ñi ay commerçante lañu. Donc kenn ku nekk ak fi ngay yëngatu. Donc naka nga mën a boolee ñaar yi ba nga mën a réussir si ñaari côté yépp? Parce que kenn ku nekk aussi sa liggéeyukaay dañ ko war a fonk, parce que liñ lay fay dafa war a nekk lu dagan, dafa war a nekk lu dagan loo xamante ne du la jural jafe-jafe ëllëg. Parce que dañuy wax ne nit ki buñ la fayee loo xamante ne daganul si yow, nga lekk ko wala si njaboot lekk, loolu rek mun na yàq njaboot non seulement, mais aussi dana nekk loo xam ne dañ ko layo ki nga xamante ne mooy boromam ëllëg si sa xabru d'abord ak yowmal qiyaamati. Léegi nag nga war a boole ñaar yooyu, nga war a parfait ñaari côté yëpp, dafa nekk loo xam ne difficile la. Donc dafa nekk défi boo xamante ne dañ ko war a relever ñun jigéen ñi, ñu xool naka la ñuy organiser woo pour mun a réussir si ñaari côté yëpp, muy si famille bi, muy aussi si liggéeyukaay bi. Mais it bokk na si défi yooyu mooy aada yi, suñu aada yi. Sénégal dafa bari ay aada. Sànq cité naa suukaru koor, exemple la ci. Tey ngay gis benn jigéen boo xamante ne mu ngi bokk natt at, teggi natt bi, lu dul defee ko leneen lu dul suukar koor. Suukar koor, kan moo ñu ko teg? Kenn teguñu ko. Amaana suñu ay maam dañ koo defoon rafetal, te it sax ñoom niñ ko defee woon mettiwul de. Sa benn kilo suukar ngay jënd wala paquet suukar, nga ñëw jox ko sa goro xam, parce que këru famille la daan nekk, ñëpp a ci bokk. Goro bi bu ndogu jotee, moom mooy defar café yeeg bisaab yeeg ñoom seen. Léegi nga indi ko ne ko: "Yaay, am jàppale, dimbali koo ko suñu ngay defar." Mais mu dem ba nekk bague or, billet Makka, kayitu kër, terrain, ay Getzner, ay ba tissu yu cher cher cher, ku ko ci indiwul nga dégg lu nekk. Donc loolu nekk na loo xamante ne ay aada yoo xamante ne dama ciy cité quelque rek, mais bari nañu trop yoo xamante ne tey mu ngi bëgg a sonal jigéen ñi lool lool lool. Jigéen bu sëy si kër, nekk en état, ñu war koo toppatoo, war koo dimbali, war koo taxaw pour mu am doom si anam bu gën a mucc ayib, parce que si état boo xamante ne bu délicat, bu doy waar la. Mais du non seulement taxawaay bi souvent day manqué, mais jigéen bi si boppam fu mu toog mu ngi stressé wu. Lu tax? Ndax yebbi. Dégg naa ci benn jour ku wax ne am na koo xam dafa am doom ba pare, ndeysaan, meret bi yéeg parce que dafa stressé wu trop ndax yebbi. Kan moo ñu ko teg? Aada la. Donc dafa am ay aada yoo xamante ne aada yu baaxul la, baaxul ci société bi, baaxul ci ñun jigéen ñi. Te aada yooyu souvent ci jigéen lay gën a dal. Mais nag lu ci métti rek wala doy ci waar mooy jigéen en général moo koy teg moroom moo ko jigéen ñi. Jigéen ñi ñoo tooñ seen bopp nag. Wax dëgg, suñu waxantee dëgg rek, kenn tooñu ñu tudd suñu bopp. Dafa am loo xamante ne dañ koy tegoo ndax defante, ndax ragal yenn yi. Nit ki ragal Yàlla, boo ragalee Yàlla jarul ngay ragal keneen, boo bàyyee xel Yàlla jarul ngay bàyyi xel keneen. Bu ko defee yow yu bari doo ko def, doo ci sonn sax, parce que yow da ngay xam sa bopp, nga xam li nga war a def ak li nga war a def, fay teg sa tànk. Donc yu bari du la sonal. Mais it bokk na si def yi ba tey mooy li nga xamante ne ak dofu taalim fi baadi al mujtamaat, maanaam am na yenn société yoo xamante ne duñu jàngal seen jigéen ñi. Li ma fi cité sànq yëpp, yenn yi ñàkk ko xam moo koy waral. Ñàkk xam boobu nag mooy bu fekkee nit ki jàng, amaana ki nga xamante ne jàng na souvent nag nga gis ku jàng ba pare, nga jàng ba pare ragal. Mais nit ku jàng, yaa xayti yow jàng nga, xam nga lu baax, xam nga lu bon, looy dugalee sa bopp ci li nga xamante ne daf lay lor? Yow xam nga foofu lu baax. Ñun suñu dund bi, dund bu gàtt la, àdduna dafa gàtt. Comme niñ koy waxee rek, arab yi niñ koy waxee, baynal azan wal iqaama wasalaam bi mooy, parce que xale bi bu juddoo dañuy noddu fii, di xaama fii, bu gaañoo ñu jullee ko. Diggante noddu ak iqaama ak julli la. Donc yow foofu benn mission nga ñëw def ko ci kaw suuf. Mission bi nag, da nga war a am li nga xamante ne mooy yóbbal.
Te Yàlla daf ñoo wax ne inna xayra zaadi taqwa, lu gën a baax si yóbbali mooy ragal Yàlla. Léegi nag si diggante boobu, yow bu fekkee ne yow focus nga bu baax si sa dund kese, nga fàtte sa àllaaxira, da ngay sonn. Mais boo xamee ni yow dund bi dafa gàtt, yàgg yàgg da ngay dem, est-ce que ak boo demee loo fay fekk? Calculer loolu rek, man su ma demee lan laay fekk? Kenn du fi yóbbaale si bàmmeelam oto, kenn du fa yóbbaale kër, kenn du fa yóbbaale tissu, kenn du fa yóbbaale ngërmaane nit ñi. Nit ñi liñ lay gërëm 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 fii lay yem. Lenn la ñu yóbbu mooy suñu jëf yu baax, suñuy jëf, imma mu baax mu imma mu bon. Bu baaxee danga ko fay fekk, bu bonee danga koy fekk. Donc da nga war a xam lii l'essentiel dund bi ak ëllëg si biir lan ngay soxla gannaaw. Tey ngay gis àdduna bi fépp foo nit nekk amatuñu plat bi fii la fenn foofu loolu boo togg bu la neex nga togg ko. Donc du la sonal parce que réseaux sociaux yi mu ngi fii, parce que loo bëgg a xam dañ koy xam, loo bëgg a jàng dañ koy jàng. Kon mu nekk loo xamante ne aussi défi la, mais it mën nañ koy utiliser en notre faveur. Mais it ñu gis ne kon jigéen bi war nañ koo dimbale ci côté yooyu yëpp, mu relever défi yooyu yëpp. Mais jigéen bi aussi war na góorgóorlu gannaaw bu mu amee xam-xam, mu yokk li nga xamante ne mooy culture am, mooy saqaafa, mu yokk ko bu baax a baax, mais mu toppatoo, respecté li nga xamante ne mooy rôle am si biir famille bi, ñu jàppale ko bu mu réussir ko, parce que loolu tamit dafa laaj ñu dimbale ko, ñu jàppale ko, ñu jàppale ko aussi si jëf joo xamante ne jëf ju am njëriñ la, bu baax la, mais it ñu yee ko ci li nga xamante ne moom mooy ay valeurs yu baax. Kon nag yooyu yëpp nekk na yoo xamante ne buñ ci góorgóorloo, amaana li ñuy xaar ci société bi si suñu ay rôle danañ ko mën a motale, macha Allah. Ñu jeexalee rek point yi nga xamante ne wala ay conseils yi nga xamante ne dañ koy joxe pour que jigéen ki mun a réussir si rôle am yooyu noonu. D'abord dafay war a nekk koo xam ne ku am muñ la, dangay muñ dëggantaan, nga mun a jàll si yenn yi, jaar si yenn yi, jàll, nga mun a réussir yenn yi. Mais it xam-xam bi ba tey sànq cité naa ko, mu nekk lu am solo, mais jikko yu rafet aussi nañ ko làmboo, nañ ko jéem a am jikko yu rafet yi nga xam ne l'islam moom lañ ko jàng, moom lañu jàngal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aussi moom la jàngale. Ñu jéem a am al iman billah, iman boo xamante ne saabit la, qawi la, bu dëgër. Loolu yëpp danañu jàppal ci réussir li nga xamante ne moom mooy suñu rôle si biir société bi. Fi ñuy jeexalee rek mooy dañoo war a xam daal jigéen moom mooy société. Buñ ko xamee, bu ñu xamee suñu place ba pare, ñu xam lan lañu société bi di xaar ci ñun, ban rôle la ñuy jouer, ñu xam ne kat su jigéen baaxee société bi day baax, bu yàqu société bi day yàqu. Ñu xam tamit dañoo am vraiment place bu baax a baax ci société bi, mais lépp luy xew ci société bi tamit suñu loxo mu ngi ci. Donc nañu xoolaat suñu taxawaay bu baax a baax en tant que jigéen, di ñaan Yàlla rek, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, defal ñu sadaat ak sutura ba nga xamante ne danañu delluwaat jàngaat, xamaat suñu bopp d'abord, xam ñun ñooy ñan, xam lan la ñuy xaar si ñun, ñu jéem koo taxawee. Si loolu rek la ñuy jeexale suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax si déglu bi. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.